Dellu di rafetlu ànd beeg kóolute gi ci télévision Futurs Médias. Xibaar yi nañ leen ko waxee, yokkute ci wàllu njëgu courant bi xëy nañu dëggal ko. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu budget ci ndaje moo xamante ni amaloon nañu ko ci wàllu Sénégal, kon wàllu doxin geek koom gi, moom Abdoulaye Daouda Diallo siiwal ko. Dina ci dikk ci leeral fii ak simili yu néew. Direction prévention ak étude économique, ñoom nag daan nañuy càmbar lu jëm ci wàllu dépense publique yi ci réew yi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci UEMOA. Jàpp nañu ne nag Sénégal ci wàllu la mu dépensé, bu ñu ko xoolee dafa bari loolu, moom moo gën a élevé wàllu yokkute ci wàllu ko koom foofu. Avancement bi na mu war a demee demeewu ni. Situation boobu nag ne nañ ponk yu bari moo ko jur. Pierre Ndiaye, directeur prévision, dénk ci faat yi kàddu Fatidia.
Si biir études yooyu defoon nañu effectivement ñaari études yu am solo. Benn bi ñu tuddee ko productivité dépense publique ak croissance économique ci UEMOA, mais beneen bi lan mooy impact effet jour férié yi, parce que ñëpp dañuy naan jour férié dafa bëri dafa bëri, lan mooy seen effet ci activité économique bi. Si wàllu premier thème bi, boo xoolee bu baax si bi, da ngay gis ne ci UEMOA li ñuy dépensé ci suñ dépense yi, boo ko rapporté ci PIB, ci maanaam ci richesse yi ñuy créé ci at bi, nga comparé ko ak yeneen pays, da ngay gis ne pays yi am même niveau dépense publique, ñoom ñoo ñuy gën a am croissance bu gën a fort. Alors il fallait donc ñu jéem a xool ba xam lan mooy waxal loolu, pour xool effectivement yan type de mesure la ñuy mën a joxe.
Presse bi nekk kon ci dëcc tiis, rawatina groupe Sud Communication. Loolu gannaaw bi kii di Madior Fall génne àdduna. Moom moo nekk rek kon rédacteur en chef yéenekaay bi di Sud Quotidien. Ma nga xewee démb kon ci clinique Pasteur. Moom directeur de publication bi nag, Ibrahima Bakhoum, dellusiwaat ci kan mooy Madior Fall. CD bu am solo mu wax ci ak Chérif Dia Gervais Yao.
Boo xoolee Madior, lim feebar yëpp, léeg-léeg ñu di ko doon ko liggéeyloo, waaye nag moom moo ko tànnoon. Naam, ni mu ko tànnee mooy def na benn accident de circulation. Bon, moo jàpp ne kii war na mën a dallu tuuti. Après mu oo ma ne ma: "Non, y a pas de problème." Ma ne ko: "Non mais Madior, non non, toogal, kenn du la fi liggéeyloo." Mu ne ma: "Non, garaawul." Ma ne ko: "Ah bon, garaawul, on verra." Nangu ma ko liggéeyloo ci biir loolu quand kenn du ko def, mais terewul bés ñu ne ma: "Bon, Madior yónnee na papier." Ma ne: "Ah bon, Madior day font rek." Bon, gannaaw gi ñu dem ba miin ko, nga xam ne ji léeg-léeg ñu toog ñu ok saa waay nangam nangam. Bon, bii nag bi ko feebar bi gënee song, man nag dama xool ne ji wax dëgg fii feebar bi toll dootul doon lu rafet ñu di ko liggéeyloo, waaye comme moom xolam moo ne mel noonu, dafa bàcc jàpp ci liggéey bi. Samedi ma oo ko ci suba gi, la ma ci jublu woon pour jox ko benn affaire boo xam ne xëy na bu pare pour mu bind ci. Mais bi mu tontoo, ma xam ne kii baat bu suufee bii bokkul ak baat bi ma xamee woon Madior. Te comme xamoon naa ne feebar na, ma ne kon am na lu xew, sonn na trop. Ma yem ci rek ci sa way nanga def nangam nangam, te fekk du woon lu laa ko doon doyee. Gannaaw gi ci ngoon gi, samedi ci ngoon, ma ootewaat. Du moom moo jël bi yoon, waaye rakkam moo jël, xamal ma ne: "Ah, soo waaj de xaw na sonn fi mu nekk nii sax, waaye mu ngi fi clinique Pasteur." Bët set ñu dox tuuti, Babacar Touré ne ma: "Ah, soo il faut ñu ñëpp ñu dajee fële, parce que daal yi fi fam toll suñu waa ji sonn na." Ñu ñëw agsi di ñëw par benn benn par benn. Daanaka am na ñoo xam ne fa la ñu yendoog moom. Ah, ñuy dëkk nag dëkk di yaakaar, waaye lu yëf yi doon gën a avancé, ñu ne ñu ngi réanimation, ñuy gën di yaakaar. Soxna seek doomam, njaboot gi yëpp kam ñoo gis leen fit wi ñu am, maanaam dal gi ñu am, dal gi, parce que dal googu dafa jafe am ci situation bi. Dal dëgg-dëgg la ñu àndal, nga xam ne lii gëm yàlla ngi ci, mais it xam ne ji luñ mënul dara mënuñ ci dara la. Loolu bokk na ci li mën nañ ko yëg, mais daal professionnel dëgg-dëgg la réew mi ñàkk.
Professionnel dëgg moom Madior Fall. Levée du corps bi jàpp nañ ko ci ngoonuk tey ji 3 waxtu ca morgue bu l'hôpital principal. Bu ñu ca noppee danañu ko jébbal kon boromam. Bu ñu demee ba fële caan yaraax, wax ci meneenum mbir foofa, calteg kon jéggi na dayoo, ndox yu salte yi jóge mbalit yi foo tourné kon gis ko, jigéen ñay liggéeyee foofa di ko naqarlu, rawatina ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy féete ci wàllu transformation jën Yeeg lu ni mel ñàkk ko cet googu di leen indi lay jafe-jafe. Nafissatou Sylla dana ko leeral ca kanam tuuti. Ñu daal di dem ba fële ca Thiès, foofa it ña nga cee jafe-jafe, rawatina waa université ba. Jàpp nañu ni bokk na ci université ya gën a yàgg, waaye tey jii lu jëm ci wàllu bâtiment yoo xamante ni ca lañ fas yéene jànge wala di ca yëngoo manqué na fa, ba am sax yenn cours yoo xamante ni dañuy génn di ko defe ji ca biti. Wàllu transport dem ak dikk it doon na gàllankoor, ndem sax étudiants yi ci seen wàllay jàmbaar lañu ci wàllu résultat. Daniel Diouf.
Muy door ay lekk. Université bi juddu na ci atum 2007 weeru janvier. Ba muy door ay lekkool la woon. At ma ca topp ay formation yokkeeku ci, waaye nemmeeku nañ ne daara ju kawe jooju am na ay jafe-jafe li mel ni ñàkkum bâtiment.
Lycée Malick Sy, Yàlla moo ñu suturaal, proviseur am ak personnel am compréhension, parce que ñoo ñu may bi ñu sàkkee ba léegi suñu étudiants yi am na ñoo xam ne fa la ñuy jàngee 3 heures ci bëccëg ba 6 heures ci 7 heures ci ngoon. Bu doon loolu dina gën a métti. Li ñuy loué ci ay immeuble dafa cher, loolu xajoon na feneen, moo tax ñu yaakaar ne loolu tam war nañ ko saafara. Lu mel ni suñu restaurant bii nga xam ne 1000 places lay def, restaurant yooyu suñ paree na baax lool. Am nañ itam ay jafe-jafe ci ñàkk a doy bi personnel jàngale bi ñàkk a doy. Donc infrastructure daal nekk na mbébét boo xam ne moo gën a tar ci mbébét yi.
Université bi xaw naa sore Thiès 2 ba ci 4 kilomètre, loolu saxal geneen yitte jëm ci wàllu transport. Saafaram nëgandiku am na, waaye ndimbal du doy.
C'est que fii recteur yi yërmande bi ñu am ci étudiants yi moo taxoon bi ñuy dooree da ngeen di transporter étudiants yu bari, da ngeen transporter. Ablaye Wade bus yi mu doon mayee may nañu ci, am na yoo xam ne itam mairie Thiès may nañu ci. Loolu bu amuloon pédagogie du mun a marcher, parce que comme ni nga ko waxee, fi ñu nekk nii sori na, mais étudiants dañuy jàngee fii di jàng feneen. Dëgg la, dinañ soxla ndimbal aussi ci transport.
Jafe-jafe yi naam lu dëggu la, teewul nag université mu Thiès di wuyu si ci lu ñu doon séntu ci moom ba nu koy sanc.
Jafe-jafe yi li ñuy tartar yépp terewul njàng mi mu ngi jaar yoon. Te li koy firndeel mooy boo jëlee 100 étudiants yu nekk, am nañ ay filières yoo xam ne ay 94 dañuy admis, ñenn ñi 88. Li koy indi nag mooy système LMD lu bees la ñu tax ñu adopté ko ci àdduna bi. Loolu moo ko waral, moo di ne njàng mi daf leen di gën a xereñloo, moo tax ñu def résultat yu baax. Suñu université comme yeneen yi, boo ko xoolee marché bi ñu ngi koy satisfaire te dafa nar a yokku.
Ñu dolli ci gàllankoor yi kaaraange gi ne lu mot 2 kilomètre ak genn wàll ci tali guy jëm ca bërëb ba lamp amu fa. Loolu tax ba étudiant ya fa dëkk duñu nangoo génn ci yenn waxtu yi.
Ñu gërëm ko moom Daniel Diouf. Dellusiwaat ba boori Yaraax, taxaw fa ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu defar jën ak transformation ña ngay joxañ baaraam seen dëkkandoo ya ci calte goo xamante ni dañ koy nimiku foofa ca plage ba, ndox yu salte yoo xamante ni fu ne lay bawoo, ay mbalit yoo xamante ni ña nga ko fay juuk, loola lépp di leen indi lay gàllankoor. Nafissatou Sylla, Tanar Ba ñoo fa doxantu.
Plage u Hann Yaraax fii nag, mbalit mi fay nekk moo gën a fës ci li ñu fay gis.
Mi li ci ëpp dafay jóge ci biir géej gi. Su jógee ci biir géej gi, géej gi moo koy goxi génne ko, ndax fii dafa nekk kii, dafa nekk fu xóot daal. Xam nga fu xóot nii, mbalit nii lay def, day daal di kii rek génne.
En général géej gi bu gën a xëy ñaare mooy dégager mbalit mi fii ak mbalit mi nga xam ne mii ñi si dëkk bi dañuy jël mbalit di ko def seen paan yi tuur ndox, mooy waral mbalit mi bari fii. Kenn balew ko, ndox mi moo tax salte bi mel nii. Te man xam nga man ratu rek laa yor, aw ma buret, aw ma pelle.
Baie de Hann nag umpul kenn ni tilim bi fa nekk ëpp na dayoo, ak sax lii di canaux d'évacuation yi nga xamante ne moo fay sotteeku di fa wàccee ndox mu tilim bi. Loolu nag doyul askan bi fay yeewoo, ndax lu ci ëpp ci ñoom foofu la ñuy sotti seeni sën.
Ndax dañuy ñëw, boo ñëwee teg sa mbay kenn du la gis, ndax buñ ko gisee du fi tegu, buñ ko gisee kenn du ko fi teg. Waaw, guddi la ñu ñëw. Mbalitam géej gi ñuy wax nag, garañ moo ko fi indi. Bu garañ indee ñu bale teg, mais dañu ñaan ci kàntanu Yàlla dëkk bi Yaraax ci boppam la ñuy ñaan, ndax ñun fii la ñu am.
Saa day def ay jal fii yëpp day nekk daf ko fii fuug. Bu géej gi gën a xëy dëgg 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 day jal mbalit mi fii. Waaw, daaw heure bi daaw fekkoon na mbalit mi bari na fii trop.
Mbalit mi dañuy ñëw di tuur ndox mi, da ngay wax ñu saaga la, wax la lu la neexul ca sañoo wax, ndax boo waxee ñu ne bu doon doomam Wala bu doon nangam, xam nga loolu moo yàq dëkk bi. Bu fekkoon ne boo waxee ñu jàppale la, kon li ngay wax di nga si am doole, ndax fii ñun ñi fi liggéey war nañ ko mën defar, war nañ ko mën a toppatoo ba ku fi tuur ñu diggaale ak yow. Mais fi ne tey jii bu doomu jàmbur tuuree nga ne doomu jàmbur nangam, baayam taxaw wala yaayam taxaw ne la moomoo géej gi. Géej gi moomuñu ko, waaye lu baax rek lañ fi bëgg.
Jigéen yi fay nekk nag di yëngu ci wàllum soppi jën bi, ñoom jaxle nañu ci seeni bërëbu liggéeyukaay ndax amuñu cet gi ci war.
Kay ku ne xam na ne jubawul ak liggéeyu ñam du dëgg. Mbalit moom kenn mësu ko bëgg fooy liggéeyee sa dara looy liggéey, waaye nag bu ñàkk pexe ñëwee dafay ñëw.
Amari sa mbalit tekk ba oto mbalit ñëw nga yóbbu ko, ndax bu fi mbalit mi ñëwee ñun li ñuy liggéey duñ ko jaay, kenn du ko jënd. Bu ñu bàyyi nag mbalit new fi ñu liggéey na sell na baax ñu jaay ko.
Toll na taa yoo xam ne dinañu bëgg a liggéey te duñu mën a liggéey ndax xet boo xam ne nii wax dëgg yàlla dinañu sonal. Lu sañoon nag yii lii fi taq sax wax dëgg yàlla du am.
Ñuy defar kecax, mbalit ne fi civilisé wul, te kecax bi dañ koy lekk te si biir la jëm, te biir lu xës ba dugg dootu génne.
Démb rek la mairie gox boobu jublu woon ci dindi mbalit mi foofu, mu doonoon lu neexoon askan wi, di ñaan nag mu doon lu wëy. Askan wi tamit war a jël seeni matukaay ba foofu mën a set saa su ne.
Courant bi ñu ngi koy wax ci ndorteelu xibaar yi, dana yokku njeextalu at mi, 3 weer yu mujj yi, octobre jàpp novembre jëm décembre. Jëwriñ ji ñu dénk budget moom xamle na lu ni mel ci suba tey ji, Abdoulaye Daouda Diallo, ci ndaje mu ñu doon amal jagleel ko kon wàllu koom geek tolluwaay li ci réew mi. Moom Abdoulaye Daouda Diallo waxtaan ci ak waa RFM.
Courant bi ñi ko gën a dépensé mooy maanaam ñu gën a jëkku, maanaam ñu am kattan, parce que ñu am seen climatiseur di ko dawal guddi ak bëccëg. Ñu xalaat ne que état ak xaalis bu mu néew bu mu yor warul toog rek di ko subventionné ñooñu. Mais courant bi dina yokku naam, donc si njeexital bi année bi, waaye ñu mel noonu ménage pauvre yi, maanaam yi ñu nekk si banlieue yi, ñu nekk si monde rural, ñooñu engagement président la, amul benn charge bu ñu teg si seen kaw, en tout cas si suñ nguur incha allah. Ba tax na nag courant bi dina yokku, mais ñooñu du ñu concerné si yokkute courant boobu incha allah. Ñu koy supporter daal mooy maanaam ñu am seen climatiseur di ko dawal, mais ku am sa ventilateur, ku am sa benn frigo ak say lampe, véritablement moom yokkute boobu du la concerné incha allah.
Mali fa la ñuy jëm fekk ji fa doomi réew mu fay yëngu di fa daan seen doole. Mali fa ñu leen fekk nag wala fo buggu koñ booba, jàpp nañu ni ñoom ña ca yëngu muy tailleur wala ñay féete ci restaurant yi, seen activité na mu daan doxee demeetu ni. Crise ba fa am nag ci wàllu politique ak nguur ga foofu fa mu gën a kawee bokk na ca la ko jur. Barka ba Xaali Njaay.
Rue de Dakar, quartier Wolofu Bugu, taaxu wolof yi ni ko malien yi tuddee. Ñu ëpp ci sénégalais yu nekk Mali fii lañu dëkkee. Ba crise bi tàmbalee Mali ba léegi, liggéey bi doxatul na woon.
Moi pas comme avant, avant la gënoon a dox, mais léegi tane na daal, tane na ndax crise bi moo ñu xaw a laal tuuti daal. Dëkk bi daw nu mu doon circuler ak nu mu doxee woon melatu ko de.
Abdou Thiam moom tëgg la bi nga xam ne moo ngi fii ci Bamako léegi def na 22 at, waaye moom tamit seetlu na ne Maliens yi crise bi laal na seen poche bu baax a baax.
Bon, crise moom sentir nañ ko parce que en fait clients yi nga xam ñoo fi nekk war a ñëw di jënd or wala ñu war a jënd xaalis, au lieu que ñu ñëw di jënd si, léegi ñoom li ñu yor ni ñëw di ñu jaay si. Ki war a jënd nag bu ñëwee di jaay si, xam nga ne metti na vraiment. Un mois yu diggante moom doy na waar, mais nag ñu ngi sant yàlla comme santé baa ngi fi et puis amuñu benn jafe-jafe, kenn déggu ci benn Sénégalais bu ci am problème, ñu ngi ci jàmm daal.
Tailleuru Bamako yi tamit ñu ngi dund njàqare ak lu dal seen mbokk malien yi.
Fii Mali nag situation bi ni mu fi demee nii rek la, ndax crise bi moom ba mu amee ba tey, bon, la nga xamante ni moo waraloon activités yi nga xam moom lañ amoon dëgg-dëgg am na si lu bëri loo xamante ni wàññeeku na, melatul na meloon à 100 % quoi. Mais nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax.
Badara Lo yore fi dibiteri ci Bamako seetlu na ne client wam yi wàññeeku nañu lool.
Dëkk boo fu nekkee moom mooy yëngu-yëngu bi nga koy yëg maanaam si seen liggéey, surtout ñun. Bon, clientèle bi xaw na wàññeeku, waaye nag taxut maanaam ñu suñu xel wëlbatiku pour dem feneen daal.
Sénégalais yu nekk fii ci Mali ñoo ngi yaakaar jàmm dellusi ci dëkk bi ngir seen liggéey mun dox nu mu doon doxee.
Foofa ca Mali nag, ci talaata ak suba jàpp nañu ni lu jëm ci wàllu yéenekaay wala ñu fa yëngu ci wàllu presse bi, lépp la ñuy daal di tekk suuf. Journée sans presse la ñu wax. Loola ña nga ko dogal àjjuma kon ji weesu, ñoom organisation yooyu këri taskatu xibaar ya, gannaaw ba ñu agressé ki nga xamante ni moom mooy directeur de publication yéenekaay bi di L'Indépendant, monsieur Saouti Aïdara, guddi 12 jàpp 13 ci weeru ko sulet. Nee na it ñoom waaye taskatu xibaar yi danañu amal doxub ñaxtu jëmale kon ca primature ci talaata ji la ñu ko jàpp. Kon ca Bamako la ñu ko fas yéene la amal. Kii moom moo di jigéen bu jëkk, rawatina première femme anglophone boo xamante ni dana toog ci boppu commission Union africaine, Kozana Kozana ak Nkosazana Dlamini Zuma. Moom nag Zuma, jàpp nañu ni doomu Afrique du Sud la, mi ngi am lu toll ci 63 at, nekkoon soxna kon ci Jacob Zuma. Expérience am ci wàllu politique dootul kon lu ñuy laam-laamee. Mu nekkoon ancien chef diplomatie foofa ca Afrique du Sud. Ka ñuy gën a xamle ak moom, Marie-Christine Mendy.
Njiit bu bees ci bopp commission bu Union africaine mi ngi wuyu ci turu Nkosazana Zuma. Tabb nañ ko dimanche 15 ci weeru juillet fële ci Addis Abeba, ci sommet bu Union africaine. Mu daan ki nekkoon wujjam Gabonais bi di Jean Ping, nekk président sortant, ci ñeenteelu tour bi ak 37 voix. Nkosazana Zuma nekkoon fi soxnaay président Jacob Zuma, sud africaine bile. Tabboon nañ ko fi lii di ministre intérieur ci jamonoy Nelson Mandela ci atum 1994. Noonu bi Nelson Mandela daanoo, ñu tabb ko ministre de la santé. Ci atum 1998 lañ ko jox mu gérer lii di ministère des affaires étrangères ci nguuru kii di Thabo Mbeki. Nkosazana Zuma nekk tey soxna su njëkk bi war a gérer lii di commission de l'Union africaine.
Tàggat yaram, jàpp leen ko, Duc moom moo gagné coupe mairie bu Ndakaaru ci wàllu jigéen ñi. Final bi nag mu jël ko kon ci kanamu Union sportive bu Wakam, 64-43. Noonu la jongante bi mujjee. Dakar Université Club remporté kon trophée boobu waaye yoon yoon ci wàllu histoire ama. Sayer Insa Diop, Alié Mbaye di ci dellu si.
Jigéen yu Dakar Université Club wane nañu seeni mbégte ginnaaw bu ñu daanee Wakam ci finalu Coupe du Maire. Loolee nag tax na ba ñii di waa Duc jël Coupe du Maire ci seen fukkeelu yoon ak benn.
En fait, on connaît bien Wakam.
Wakaam xam nañ ko bu baax ndax dañoo jàng seen basket, looloo tax ñu am ndam seen kaw. Dañu liggéey bu baax ñun, exploiter suñu potentiel, loolu nag moo ñu fay tey jii.
Mettre surtout l'accent sur la collectivité et c'est ça qui a payé aujourd'hui.
Waa Wakaam nag daal di nangu ne seeni adversaire moo leen gënoon taxaw.
Leneen ci wàllu xibaar, gannaaw ba ñu jégaloo ci wàllu son boobu, Victor Diagne léegi moom mooy ki fas yéene tàggat waa Jaraaf bu Ndakaaru. Moom ancien international bi nag mi ngi wuutu ca poste boobu Alassane Dia. Alassane Dia ñu wàcce ko gannaaw ba ñu jàppee ni la ñu doon séntu ci moom ci wàllu résultat defu ko. Lion olympique yi ñoom di wéyal seen waajtaay ca Suisse. Kon la ñuy dem ci altine ji, danañu fa amal jongante xarito suba ci talaata di fàttali rek ni kon ñooñu nga xamante ni Aliou Cissé ñoom ñoo leen yiir ak Sega Diouf, ñoom gagné woon nañu Espagne 2-0 ci match amical boo xamante ni doon nañ ko amal kon ajuma ji weesu. Ponk bu mujj ci xibaaru digg bëccëg yi, yéen kaay yi la ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Es una victoria de mucho prestigio para cualquier.
Jërë ngeen jëf. Lamb ju ne gis nañu ko ci réew mi, lamb ju nekk am na Sénégal, waaye lambi démb ji diggante Gris Bordeaux ak Modou Lo lamb la ci lamb yi. Mboolem yéen kay ñu xëyandool xëy ci dikk ak ñun, ñu doore ko Observateur. Observateur nañu yëf yu gudd gàtt daal démb ci dimanche ji moom un dimanche à l'eau la, maanaam saful xorom saful suukar, kenn xamul lu combat bi di niru. Gris Bordeaux ci xët mu njëkk yéen kay bi Observateur ay kàddoo nga fa, moom gonek Fass gi di xamle ne la tax mënul woon jàpp Modou Lo, la tax bu laalee xarañ rek mu roccee ko, mooy Modou Lo dafa diwu woon ba niin bann bann bann, fu mu ko jàpp du ko mën a jot. Ba tey ci Observateur yéen kay bi nañu waa Fass ñi ngi ñaawlu arbitrage beeg nañu doxalee, ndax nee nañu lii di avertissement yu bari yi teguñu ko fenn, ba tax na tey jii danañu jébbal ab recours ngir leeral yëf yi.
Modou Lo ba tey ay kàddoom ci Observateur nee na moom ba ñu ne 5 fan a des ci combat bi, faar gi ci boppam moo doon metti, bu daan jug dañ koy may loxo, demoon na sax ba ni du bëre. Mu di boobile combat bi ba tey beneen yéenekaay bu ca dikk di Laas moom tënk wax ji ci ne déception la, yaakaar ju tas la. Amateur yi toog doon xaar combat am, ñu toog dóorante raak ba naaw bëre ba tëb, ndekete loolu lépp amu ci. Ba ñu dajee ca face à face muy Modou di Gris Bordeaux, ku dàqa wax sa morom nga ne kii la, ndeke la ñu doon wax yépp ay ngembal fooge kese la. Buñ dikkee du ñu dem ngaay, du ñu dikk cëng, la ñu def dara ci leerul. Populaire nañu làmb ji la ko yàq waxu leen ko. Ñu ne ko lan la, mu ne consigne yi ci boppam moom moo bari. Consigne yi moo yàq làmb ji, ku ca nekk jàpp sa poulain naan ko boo dikkee defal lii, defal lii, bul def lii, bul def lii. Balla Gaye 2 ne ñu ci yéenekaay bi làmb ji li ko yàq du ay consigne dong, lan la, mu ne daa bari woon gàllaaj. Triple S doomi Double Less moo wax loolee. Balla Gaye 1 turandoom it feelu ko ci yéenekaay bi di Leewtoo, ma nga cay wax nee na làmb ji gàllaaj gi moom moo ci amoon doole. Doole feeñati feneen muy ci gouvernement bu Sénégal. Moustapha Cissé Lo ma fa ne woon di jaay doole lu ko neex mu wax saa yu nekk muy wane boppam. Gannaaw bi Macky Sall jël dogalu tekki ndombal tànk ministre conseil ba mu ko takkaloon moom Moustapha Cissé Lo, yéenekaay yu bëri xëy nañu dikk ak ñun ci ay mbiram. Doore kook li xew yéenekaay moom nee na Moustapha Cissé Lo anam yi ñu ko dàqee ndekete dàqin wa faux limogeage la. Lu tax mu ne faux limogeage la, yéenekaay bi nañu jàpp leen ba ca njëkk moo di Macky Sall waxoon na Moustapha Cissé Lo ne ko dama lay jëlee ci gouvernement bi, maanaam dama la cay dàq. Ñu ne ko ak ban, mu ne Moustapha Cissé Lo ci boppam dañoo gaaw sax, mais moom noppi woon na ngir démissionner ndax waxtaanoon nañu ko ba ne coog ba li nga xamante ne ji mooy wàllu démission beeg yooyee ñu def ko ca benn coow du ci am. Li xew yéenekaay nañu yëf it yamul foofee, ndax Macky Sall dafa doxalee noonu ngir ñi ko wër di ay alliés ñu mën a yëg ne moom am na pouvoir ngir ñu mën a nekk ci wàllu confiance. Moustapha Cissé Lo ba tey ci beneen yéenekaay ay mbiram moo di yéenekaay bi di Observateur, journal bi dikk nañu jàpp leen Moustapha Cissé Lo ak ni ñu ko dàqee, ku ca nekk ci ñi bokk ci APR ak gis-gis ba nga ca am gannaaw bi lii nga xamante ne ji moo di Mbaye Ndiaye la mu wax bokkut ak li Abou Abel Thiam wax, bokkut ak li Seydou Gueye wax. Moustapha Cissé Lo nag nee na dàq gi ñu ko dàq du lu gratuit, maanaam am na leneen loo xamante ne ji moo laxasu ci biir dàqam googee. Dàquk Moustapha Cissé Lo googee ca poste ministre conseil ca wetu Macky Sall, yéen kay bi di Populaire xëy na ci dikk ak ñun lu ca kenn xamul woon. Ay kàddu la yu nangu mu nangoo ci ki nga xam ne mooy Mbaye Dione. Mbaye Dione bokk ci bureau politique bu AFP. Yëf yàkk na mu demee, yéen kay bi nañu diggante Niass ak Macky Sall li am jamono ji ñuy déposé liste yi ba tax Macky Sall fas yéene jël Moustapha Niass def ko njiital Assemblée nationale. Yéen kay bi xëy na ci dellusiwaat ak ñun. Yéen kay yépp la ñu xëye mooy tàggee ñu ki ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Mi ngook inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kii mooy Madior Fall, moo ne woon rédacteur en chef bu yéenekaay bii di Sud Quotidien. Yéenekaay ba xëy ñu ko tàggee ci xëtam mu njëkk. Madior Fall def na unam bu mujj. Beneen yéenekaay bu ko feelu ci woowule wàll moo di Le Quotidien. Un pilier du Sud ku amoon doole ji ki bokkoon ci jën yi nga xam ne ñoo téye woon Sud génn na àdduna. Observateur moom it xëy ko feelu. Mboolem yéenekaay ñu xëy ndol xëy ñu tàggee kii di Madior Fall. Ma bàyyi loolee te wax ci mbiri xew-xewi jamono. Confidence Magazine xëy dikk ak ñun ci mbiri pédophilie. Pédophilie nag bu ngeen ko déggee moom jarul ma koy faram-fàcce, ñëpp xam nañ ko. Yéenekaay bi nañu ab gëstu la def ci ñan, ci mag ñi nga xam ne dañuy topp gone yu jigéen ñi, ñoo leen di xañ jàmm, ñoo leen di sonal, saa su nekk ñi ngi leen topp di daw seen ginnaaw, lenn rek la ñu bëgg muy nekk ak ñoom. Ñooñee la yéenekaay bi di Confidence Magazine xëy dikk ak ñun. Allo Dakar ne ko xanaa ñoom nga gis, ñu ne ko ñan ñoo xew, mu ne jàpp leen. Gynécologue yi mooy ñooñee nga xamante ne gynécologue moom jarul faram-fàcce, ku ne xam na ko. Am na ci ñoo xam ne ndekete ña ñuy faj ñooy mujj doon seen jabar. Waxuma ko de, yéenekaay bi di Allo Dakar moo ko wax. Ma waxi ci leneen, mi ngi ci Walfadjri Grand Place. Pape Samba jox ma photo bi ma xool, daa dellool indiwaatal téyel ma ko noona. Xam ngeen ne lii moom te moo ne ci Ndakaaru gi de la xewee. Yéenekaay bi dañu lii léegi tey mu dakk, léegi mu dakk ndax koor gaa ngi ñëw, lu waay man yaa nga cay dellu. Moo tax seen dernier coup moom la ñuy dóor. Ki doon dóor keroog ca Grand Théâtre di Pape Diouf, Quotidien xëy ci dikk ak ñun, un pape au Grand Théâtre. Yéen kaay bi nañu anniversaire ba mu doon def ci Génération Consciente, yëf ya toj na ko. Walfadjri Grand Place ne ko du lépp la toj. Ñu ne ko lan la tojul, mu ne grand bége ba ci grand mere la mujj. Nit ñi dañoo ñëw ñu ca bëri bégguñu. Wallaay maal ci mën a wax dara, jëf ju ñaaw jiñ ma def, maa ànd ak sama délégation ñu xuutar xuutari ba yegg ci buntu Grand Théâtre, ñu ne ñu tëj nañ buntu lii. Pape booy boo nga tëggaat beneen waay.
Pape dina la dàmp. Kon Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant. Yéenekaay yi moo ci dikkaat ak ñun incha Allah ñu mëneenum ndox daje suba lay doon ci xibaaru digg bëccëg yeneen, waaye laata loolu rédaction bi dana dellusiwaat ak yéen 7 waxtu. Kon li ci penc mi Alaaji Assane Gueye, 20h l'incontournable ak Khalifa Diakhaté. Ñu leen di gërëm di leen sant, incha Allah ba ngoon ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.